Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seen bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaan suñu bopp, waaye ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal leen tawfiq te defal na ko. Kon xam ngeen ne am na jataay bu fi seqoon ak soxna Mariama Maïga, macha allah, bu bëgg a seqaatam yeneen jataay, ndax mbokk yu bari, macha allah, kenn ni ngeen ko xamee doon nañ ko laaj. Kon soxna Mariama, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Sey, maa ngi leen nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, di sant borom bi subhaanahu wa taala moom mi ñu fiy dajalewaat ba ñu mën a toog di waxtaan ci loo xam ni dañuy laayante biir ci biir lislaam, mën a gindi suñuy mbokk yi réer yi, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bépp jullit bu ñuy dégg fii ñu toll nii ak même ku dul jullit it, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal jàmm. Dinaan mbas mi ci dëkk bi, ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ak bépp feebar bu fi nekk rek, bépp balaa musiba bu fi nekk, ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu teggil ñu ko fi, dindil ñu ko fi. Ku feebar na ci kër yi, yàlla na la Yàlla saafara. Ku feebar it amoo looy fajoo, ñu ngi ñaan borom bi na la ko yombalal. Ku jaaxle, yàlla na Yàlla tegg jaaxle ba. Ñi nekk prison, yàlla na leen Yàlla génne foofu, te li leen fa dugal it bu mu leen fa dugalaat. Ñu ngi ñaan borom bi mu def tawféex ci dëkk jullit yépp nag, di leen naan asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mariama, tey ñu ngi nar a waxtaanee tomb bu am solo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Mariama, macha allah, tey nag ñu nar a, ni ma ko waxee léegi, ñu nar a waxtaanee tomb bu am solo lool, tomb boo xam ne mën nañu wax ne mooy lëmbe kër yi d'une manière générale sax, ndax jëlale naa waaye dencante yi, waaye jëmmi kër yi ci boppam rek, li koy jaxase bokk na ci, wala li ko gën a jaxase, moo xam sa yi tas la, tong ga ci biir kër loo gis rek, feebar nangam, muy wàllu njabar.
Dëgg la.
Njabar nag, ku ko xam-xam ne lu tas lu tasaaroo la lool ci askanu Sénégal. Soxna Mariama, kon ñu bëggoon a waxtaane tey ak yow wàllu njabar gi nga xam ne moo ne ci biir kër yi. Soxna Mariama, bismillah.
Aywa, alhamdulilah sëriñ Sey, ñu sant borom bi subhaanahu wa taala, ndax njabar day loo xam ni dafa tas réew mi, tas na famille, tas na mbokk yi, yàq na diggante yu bari, macha allah. Jëlale naa diggante ñaari waaye dencante yi sax, muy soxna si njabar borom këram pour mu bëgg ko, pour mu topp ko, wala soxna si njabar ay waa këram, jëkkëram jëm cay njëkkeem ak ay gorom pour ñu bëgg ko. Njabar day loo xam ne sëriñ Sey, borom bi subhaanahu wa taala moo ko njëkk a tere, muy loo xam ne lu xaraam la. Gisaane kat rek boo demee ci moom mu gisaane la, tanil la rek, wax la nga gëm, yow weddi nga lislaam. Te boo demee tanilu 40 fan, boo jullee Yàlla du ko nangu, boo wooree Yàlla du ko nangu, soo génnee azaka Yàlla du ko nangu, boo ci demee Màkka Yàlla du ko nangu, te boo ci deewee ci diggante ba jëm safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal, dara jaru ko fi. Tey jii ñu jël ci wàllu cadre rek wujje gi, kenn ku ne dangay bëgg a njabar sa borom kër pour mu féetewoo ak yow, wala pour mu féetewoo ak sa njaboot. Pour lan? Ñaari wujj yi bokk, Yàlla moo leen boole, bokk wërsëg la, xas nañoo dëkk, nañu rafetal, dara mënut a yàq diggante boobu ku dul borom bi. Mais tey di nga gis exemple wujju liggéey doomu wujju ni bu mu tekki, bu mu jiitu sama doom, wala ñaari doomu baay liggéeyante pour kii bu mu doon dara, te ki war a doon dara Yàlla moo ko xam, te Yàlla moom buur bi kenn du ko jiitu ci ay mbiram. Njabar bi fii ñu ngi njabar nit ñi feebar yoo xam ne dañuy faj ba sonn du wër. Njabar nit, Yàlla def ci moom barke, nga jabar ko ba barke boobu sa dutul ne ci moom, day nekk nit ku doyati, muy loo xam ne lu ñaaw la, muy loo xam ne rafetul. Njabar nit mu dof, yow mii doomu aadama bi sax boo tëddee sax defe naa ne waroon na law, ndax mbugalu bàmmeel ak lana ci bàmmeel, defe naa ne boo jógee def sa moroomu nawle loo xam ne du lu baax la, loolu war nga mën a tiital sa bopp balaa bésu penc di jot. Kon njabar di loo xam ne sëriñ Sey yàq na dëkk bi, yàq na entourage yi lañu mën a wax. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha allah. Waaw, njabar googu lan nga jàpp ne moo ko waral? Comme lu mel ni li nga wax nii muy lu bon, loo xam ne ko borom bi subhanahu wa taala da cee nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko def, comme ni nga ko waxee léegi, 40 guddi bu fekkee ne lan la wax gëmoo ko. Jëmi njibar gi doon suñu borom subhanahu wa taala tudde ko kéefar, ndax ba muy wax ci alxuraan, ba muy saxal njibar dane, wala boog ba mu naan Suleymaan du jibar, dane Suleymaan du yéefar, wa maa kafara Suleymaan. Kon léegi lan moo tax nga jàpp ne moom la jigéen ñu bari tax ñu sóobu ci ak njabar?
Waa njabar day loo xam ne yëfu iblis la, yëfu shayatin la, ndax ku xasa dem sa ba gëm njabarkat, man dama naan gëmatoo Yàlla, ndax Yàlla suñu borom mooy dogal li ko neex ci jaamam.
Yàlla dogal ni yow lii nga war a doon, kii nga war a dëkkal, sa doom lii la war a doon, nga ni ala mukk, dangay dem si njabarkat bi, macha Allah, pour mu mën la defal loo xam ne borom bi dogalu ko ci yow. Loolu manqué ak matadi weesuwu ko. Ndax mën naa jàpp ni yenn njabar yi koy indi soxor ca la bokk, añaan ca la bokk. Ndax jaam bi bu soxoree du jomba def dara, jaam bi bu soxoree du rusa def dara, jaam bi bu soxoree du ragal a def dara. Te njabar day loo xam ni lu ñaaw a ñaaw la. Te képp ku njabar doomu aadama dana jàpp ay diir de mu neex lool ci yow, mais bis bu ko borom bi tojee nga nekk si ab coono. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, gis nañ ne njabar gi comme ni nga ko waxee da ci way denc tey rek la muy, wala boog li mu bëgg a wax mooy xaj na ci wujj yi lañ ko gën a miin, mais nag njabar gi romb na foofu. Ndax gis nañ kii na nit koo xam ne doomam day takk ku mu bëggut, moo xam muy ku góor wala ku jigéen mu di ko njibar.
Dëgg la.
Wala sax yow ci sa bopp sa mag wala sa rakk takk den bëgg ko di ko njibar, wala nga gis nit comme ni nga waxee, gis macha Allah ko xam ne xañ na am nga ci moom yaakaar, nga bëgg mu takk la te xañ na bëggu la nga di ko njibar.
Njabar, waaw.
Ñooñu tamit lan nga leen di wax?
Waaw, loolu ñooñu ñi koy def moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi def loo xam ne xamuñu ko. Ndax tey ji sa doom takk na, Yàlla moo dogal mu takk. Ndax ñu waruta ànd rek duñu ànd, ñi ànd borom bee dogal ñu ànd. Kon ànd boobu danga leen di bàyyi ñu ànd te ñaanal leen la nga bëgg Yàlla may la ko ci, nga gis ko ci. Mais boo ci jógee sol sa dàll, yàq nga diggante boobu. Amaana ka njabar njabaral na la ba loolu am, diggante boobu yàq, mais bàkkaar ga la ciy fekk, daan ga la ciy fekk, jaru. Tey sa rakk bu góor am jigéen bu mu bëgg, bu soobee Yàlla ndaw si doo ko takk de, njabar koo njabar ba sëy boobu tas, ñu dem ba am ci njaboot. Te kenn ku ne day dese cofeel ci moroomam, kenn ku ne day dese mbëggeel ci moroomam, nga war a jàpp diggante boobu yàq ko, muy lu ñaaw. Tey ji dangay gis ba ci entourage liggéeykaay yi, tey ji man may liggéey, yow ngay liggéey, may jaral, ah Mariama may ga mi de du ma gën a jaral yow, Serigne Sey dina la jaral jaar fu ne pour damat ma bañ a jaral. Loolu yëpp ci cadre soxor la, ci cadre njabar, te mu ngi ci société bii ci Sénégal ak Afrique la ñuy wax, àdduna wërngal këpp ñu ngi koy dund. Tey jii di nga nekk ak sa nawle mu lay jàppale ba mu dem ba doon dara, nga ne du ko fi doonee, mu jaral la dugg ci maama ni loo am jox ko sëriñ si pour kooku dellu gannaaw. Te ku Yàlla nar a jiital kenn mënu koo delloo gannaaw. Kon ñuy bàyyi xel bu baax ni njabar bii ñuy def dara jaru ko, sa xaalis dina dem, dinga ci am bàkkaar. Te sëriñ si ngay dem pour mu njabar doomu aadama, moom bu mënoon dara day defal boppam dara pour doon dara. Mais yow dangay ñëw jël sa xaalis jox ko mu lekk ko, saraxu xar boo war a génne wala ginaar nga jox ko mu lekk ko njabootam, te yaa sa njaboot a ko war a lekk. Kon foofu rek manqué weesuwut loolu. Kon dañuy ñaan mbokk ñu delloo si waat seen xel, xam ne njabar day loo xam ne lu xaraam la, borom bee ko njëkk a tere, te képp ku ciy dox ba génn àddina Yàlla na la Yàlla jéggal rek lañu mën a wax.
Léegi ñu ñëw ci njibarkat bi ci boppam, ndax ku wax njibar wax kay njabar, wax kay njabarlu, waaye ki nga xam ne mooy jëpp mooy maanaam mooy def njibar gi, comme li nga wax ne doy waar la, tàqale ñaar ñu war a ànd, boole ñaar ñu warta ànd, ñooñu lan nga leen di wax ñoom njibarkat yi?
Dëgg la, dëgg la. Waa njibarkat yi moom li ma leen di wax mooy nañu ragal Yàlla, ndax jaam bi lépp lu am rek ndogalu borom bi la. Tey ñi Yàlla waruta boole, yow nga fexe juutalay aaya, bind fii, dëngal bind bi, sëggal bi, boole ba yëf yi taqaloo, ñooñu war a mën a ànd. Ñii it Yàlla ni duñu ànd, nga fexe ba ñu ànd. Yow mii def loolu danga war a ragal Yàlla, xam ni kenn mënul, kun fa yakun rek moo mun. Yàlla mi la sàkk yow xam ni boo noyyee ay seconde da koo neex. Njabarkat ba toog di bind loolu, Yàlla moo neex mu koy seetaan. Ma bu neexoon Yàlla la mu yéene sa du ko yeggali, mu nangu nafsoom. Kon nañuy ragal Yàlla, xam ne yii ñuy def nii baaxul, te yawmal xiyaam loo def doomu aadama mu tolloog pépp suuf dinga ko layoog moom. Te jigéen ñi nañu yeewu nag, surtout jigéen ñi. Njabarkat yi ñu ngi leen di nax di leen saay-saaye, njabarkat yi ñu ngi leen di nax di lekk seen alal, njabarkat yi ñu ngi leen di nax di tas seeni kër, njabarkat yi ñu ngi leen di nax yor jël seen alal ba pare rey leen teg ci, sàkku leen rey leen, te muy lu metti. Te fan yi rek ñu ngi gis suñu benn mbokku jigéen bu ab njabarkat rey ba sànni ji ko fële jam ñaajo, ñu ngi naa Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Te loolu yëpp ay exemple la yoo xam ne war na mën a yee jigéen ñi. Fii lépp lu la jaaxal, jugal xaaja guddi, jàpp julli, tàllal sa loxo sa borom, ñaan ko mu fajal la sa soxla. Ndax lépp loo ñaan Yàlla mu fajal la ko, waaye nag lépp loo bëgg a dem ñaan sa moroom doomu aadama, suñu borom seetaan la.
Macha Allah. Lan moo tax nga jàpp ne njibar gi jigéen ñi maanaam gën cee xóot sax góor ñi, donte nag population Sénégal moom ñoom daanaka ñëpp ay njibar la, Kuy takk jabar, wala mariage, kuy ubbi place, kuy def ngénte, maanaam xew sax, dëj sax, bal ak njabar da ciy nekk.
Dëgg la.
Mais lan moo tax jigéen ñi moom gën a xer ci ak njabar? Sa mbokki jigéen ñi.
Waa Jigéen ñi moom mën naa ne Afrique wërngël képp la, fépp la jigéen ñi. Mën naa ne loolu bëgg-bëggu jigéen ñi la bi àddina sosoo ba léegi. Ndax tey jii rek ab benn sëriñ mën na jóg, sama mbokk bambara yi, ki ab bambara la, du mën dara, du xam dara, du xam tus, wala pël la, wala Casamance la jóge, ñoom daal na nga jóge dëkk Afrique yi.
Waaw.
Waaw, ñëw lal sa benn si jaara, mënoo dara nag. Boo ñëwee lu ñu am jox la. Te ñun jigéen ñi sax ñooy influençante, ñun jigéen ñi ñooy influençante. Ndax tey ji sëriñ sëy day ñëw luwee fii néeg ne ab sëriñ la, ma daal di gestu woo fee Zahra wala ma woo kenn ni koy waay sëriñ bi ne fii liggéey rek lay def. Su boobaa yow boo demee la nga yor mu ngi koy lekk te du la fajal say soxla. Te jigéen ñi bëgg nañu sëriñ bëgg goo xam ne jaral na leen lépp lu ñu am ci alal def ko ci te duñ ci gis résultat. Benn sama borom kër dafa gën a jubóog sama wujj, jéemal jege sa wujj, xam nan la def ba jege ba jubóog sa borom kër. Sama borom kër lim may defal du ko lu muy defal sama nawle du ma ko defal, du ma ko defal, macha allah. Loolu nga war a mën a xam lan ngay def pour loolu nga mën a jaar foofu pour mën a jege sa borom kër bu baax. Wala sama goro tey ji moom bëgg na sama wujj wala bëgg na samay doom wujj, bëgguma, loolu jaral nañu bari ñuy dem si jabarkat. Wala tey ji fi may sëy kenn bëgguma, sama peccor gay lañu bëgg. Am na ñoo xam ne jaral na ñu dem si njabarkat. Te defe naa ne fii jaam bi lépp lu am rek wéetaloog sa borom, ñaan ko mu fajal la. Ndax nit tamit booy sëy pour ñu bëgg la yaa ko fay liggéey. Mais boo sëyee si kër it yor fiti gaynde, sëy ci kër faale woo goro, faale woo njëkkee, ah loo am dinga ko yóbbu ci sëriñ si te du tax nit ñi bëgg la. Kon nañuy delloo si waat xel yi, surtout maa ñun jigéen ñi, tey bàyyi njabar gi. Lu ñu am nag nañ ko def ci suñu bopp, def ko suñu njaboot, fonk waxtu juróom yi nag, macha allah, topp suñu ndigalu borom kër, incha allah lépp dina baax.
Waaw, gis nañ ne njabar comme ni nga ko wax am lu yéeme la, mais lan nga jàpp ne moo fi mën a jële tey? Lan nga jàpp ne moo fi war a mën a jële ak njibar?
Ak njibar de li ma jàpp nii moo ko fi war a mën a jëlee, bu fekkee ñëpp manko nañu rek gëm Yàlla, gëm ni Yàlla rek moo fi nekk, mooy buur bi def, mooy dindi, mooy suñu borom ñun ñëpp, lu ko neex mooy am, lu ko neexul du am. Bu ñëpp manko rek gëm ni Yàlla rek moo fi nekk, kon jabar dooleem dana wàññeeku.
Macha allah. Léegi kon ñu bëgg a xañ na jàllaat ci yenn tomb yi, maanaam sax luñ ci sori lool. Ñu gis ne macha allah sa mbokki jigéen ñi ñu mën a liggéey lañu, ay jàmbaar lañ tamit. Waaye daal ñi dañoo seetlu daal yàq ñu ko gën a man, maanaam comme ni ko yenn mbokk yi waxee, dañuy liggéey ne lale, waaye mën a yàq ne la ca des.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, lan nga jàpp ne tamit, wala est-ce que jigéen ñi tamit, sa mbokki jigéen ñi macha allah ay jàmbaar lañ, 4 heures boo ko yeewoon ñoom ngay gis. Boo duggoon oto ñu cëpp ay jigéen lañ.
Dëgg la.
Macha allah, boo demoon ci yeneen béréb yi, mais daal gis na ne daal ba léegi nga néewaan na nga gis étage wala gis benn oto boo xam ne benn oto yu jaar fii transport en commun, ñu ne ñu bind ci koo xam ne jigéen na ko moom.
Ñu jigéen a ko tabax. Jigéen a ko moom.
Lan nga jàpp ne moo waral loolu? Ak it lan nga dégg sa mbokki jigéen ñi laa bëgg a wax bopp ci yu mel noonu.
Waaw. Macha allah, sëriñ Sey, laal nga tomb bu am solo. Jigéen day liggéey 10 at yàqu ko ci benn bis. Ndax jamono gi ñu toll lépp a seer, dund gi metti na. Ndax tey ji yow boo bëggee liggéey sa benn 10 million teg ne boo fa dégg ab njabarkat bu nekk Kaolack mbaa Tamba, damaa bëgg ubbi bitig bu bees, dama bëgg nga defal ma sab ñaan, xanaa million ba lekk na ko. Million boobu yow boo ko jëndoon bagage, charge place, place lu mu gën a fees gën a attiré nit. Tey damaa bëgg a jënd oto, balaa may dawal oto bi damaa bëgg nga defal ma si ñaan, mu laal ja 100 000, nga war koo jox si oto bi, macha allah, nga war koo jox sëriñ bi ci oto boobu, xanaa sa xaalis dem na. Wala tey jii nga am xew, ah man de diw dama bëgg sa xew bi, balaa nga siy jublu wutal ay ñaan, wutal ay sangat. Yow la nga dem jox sëriñ bi benn 10 000 wala benn 20 000, jënd nga ko boisson teg ca xew ma, wala jënd nga ko ndox teg ca xew ba, wala fàtte nga ko benn bën bën. Waaye déedéet, jigéen ñi tey lépp lu ñu liggéey ñu ngi koy yàq, ndax lan? Maaman yee koy lekk mbaa ñu pasar pasaree ko. Te àddina dafa metti. Jigéen boo nekkee jigéen am borom kër bu la comprendre, bàyyi la ngay liggéey di takkale, kon benn boor njaboot day màgg. Kenn ku ne na nga sóoraale sa njaboot ëllëg pour nga mën ko fee bàyyi loo xam ni buñ màggee sax ñoom duñu sonn. Mais tey boo bëggee liggéey 10 million, Benn bis nga ne ko tasar yàqu ko, loolu defe naa ni ab matadi weesu ko. Kon Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla musal ñi ci ñoo xam ni ab saay-saay yi daal la ñuy wax. Yàlla nañu ci Yàlla musal ñu ne mboolemu jullit yi.
Dafa am benn tomb boo xam ne day bëgg a nekk phénomène fi mu Sénégal. Mooy da ngay toog ba caag ñu jigéen ñi jigéen sàngam réer na.
Dëgg la.
Xañ na bu fekkee ne ko am daa am feebaru xel añ problème, mais daal buy feeñ daal dañuy gis ne feeñ bu doy waar lay feeñ. Tout récemment démb rek.
Démb rek am na waa
gis na benn ku ci réer. Biñ laajee mbokk yi dañ ne daa gëlëmoon. Te boo xoolee wax dëgg Yàlla war nga ne am na 20 at ak nangam.
Gis naa ko démb.
Maanaam lan moo tax sa mbokki jigéen toog ba ci yàgg ñu naan daa réer dafa feeñ? Est-ce que loolu tamit wër demul ba nekk phénomène ci ni nga xam ne demoon nañ ba xale yi nga xam dañoo nekk ci lycée yooyu bu ñu waree def ay concours wala boog bu ñu waree def examen dañuy mel na ni daanu ay rab ñu naan jinne may mun ak nangam wala jinne may mun a moom daa jógee ci école yi maanaam dellu si ci mbedd mi di këf xale yi jigéen yi leen yóbbu.
Examen. dellu si Dëgg la. Waa loolu moom nekk na fi phénomène, ndax képp ku nekk waajur macha allah yenn saa sax dangay tiit bu sa njaboot génnee, muy bu góor bi muy bu jigéen bi, ndax àdduna toll na foo xam ne kenn ku nekk war nga mën a sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot. Mais léegi nit ñi dañ ko def phénomène, ndax parfois di nga gis koo xam ne sax dana dem demu boppam, ñu ni dafa réer, toog bay diir ñëw. Loolu am na ñu koy def. Am na ci ñoo xam ne it bu la Yàlla dajalee ab saay-saay mën na la këf yóbbu la. Loolu it Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais bu fekkee ña saay-saay yi di yóbbu, ñooñu dañ leen di ñaanal rek Yàlla bu Yàlla dajale benn njaboot buy bu góor ak bu jigéen ak saay-saay yi. Waaye ñay dem it ci seen coobare bopp, ñu naan dañoo réer dem ba mu neex leen dëkk, loolu it bokkul ci lu rafet. Kon day phénomène boo xam ne bari na lool. Wàllu rab yi tamit léegi xale jigéen ñi koo dégg rek dama am sayaatin, dama am rab. Bu examen jotee comme ni nga ko waxee wala bac jotee, daanu gi day bari, rab yi bari. Bu fekkee it ak mbiru rab la, ñu ngi ñaan borom bi mu musal leen ci. Bu fekkee it loo xam ne ñoom ñoo koy tey def ko it, ñu xam ne loolu ñuy def baaxul, ndax kuy rab rablu ba rab dugg la, di nga bëgg rab génn la mu tëla. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha allah. Waaw, jërëjëf soxna Mariama, macha allah ci kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati. Léegi ñu bëggoon a laaj lan mooy sa kàddu yu tëj ci émission bi incha allah, kàddu yu mujj.
Waaw, alhamdulilah sëriñ Sey, baat yi ma bëgg a dénk rek sama mbokk jigéen yi surtout ak suñu mbokk góor yi ak bépp jullit boo xam ne rek di nga seetaan laayante biir ci lislaam, ndax ñun jullit yi bu ñu laayantee biir rek yëf yi dina jëm kanam incha allah. Kon dama naan rek jug njabar sa doomu wujj ni tekki na dara jaru ko fi, jug njabar sa doomu càmmiñ, jug njabar sa doomu baay dara jaru ko fi, ndax àddina lépp day jeex. Ginnaaw dund bii dee la, te ginnaaw dee gàcce. Ay diw bu ma yëgoon duma ko def li fekk c'est trop tard, kooku dem na. Tey jigéen dina sëy ba dee, tarbiyu borom këram ba dee, mais Yàlla bu dogalul ci njabootam barke duñu barke. Boo nangoo loolu gëm ni Yàllaay dogal dangay noppalu. Waaye tey jii man damay sëy, sama nawle bi ma nekkal doomam yi ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi ci dëkk bi tekki, duma ko nangu. Sol sa dàll maamun boo xam dem fa dangay jeexal, te moom Yàlla tàccu na ay doomam ba pare dañuy fecc, kenn mënu ci dara.
Macha allah.
Kon dangay jéem a ñaan Yàlla, ah sama nawle bi njabootam barkeel, maa ngi ñaan Yàlla nga gestu sama njaboot barkeel leen noonu, te jéem a encouragé say doom ni ah xool leen ci seen mag ji diw, xool leen ci seen rakk ji diw, xoola sa doom baay diw, su ma sañoon nga mel noonu. Ndax gone booy waxtaan ak moom rek dina dem ba am jom. Mais yow yaay ji boo bëggee dëkk cab njabar, boo déggee sëriñ Louga nga dem, boo déggee sëriñ Matam nga dem, dangay jeexal te sa aajo du faju, dangay jeexal te sa aajo du faju.
Waaw kon.
Ndax àddina Yàlla mooy maye, Yàlla ku mu xasa jox jox na la, te joxul kenn nag day dénkaane. Yow mi Yàlla may li nga am bu ci basé wu di yàqal doomu aadama, ndax am na ci borom am-am yoo xam ne yooyu la ñuy def. Mais yow mi am nekk ci famille dangay gëstu ñu amul jàppale leen, ki amul it nekk ci famille nangu ndogal ni kii am nii Yàllaa ko may, borom bi moo ma sàkk sàkk ko, ndax li mu am nii su ma ko iñaanee it day tax mu yokk, man maay sonn. Boo gëmee loolu yow mi amul dangay noppalu ko. Ki am it jàpp ni Yàlla moo ma may lii ma am, njabar du ko dindi, soxor du ko dindi, kiñaan du ko dindi, ndax sama borom moo ma ko jox. Nga gestu sa mbokk jullit yi amul, gestu say dëkkandoo, gestu surtout sa bokku deret, dafa leen te Yàlla tax. Kon dañuy naan rek mbokk yi, surtout jigéen ñi, Dañuy jàppalante di muñalante, xam ne njabar nag fajul dara. Lépp loo dis sa borom mu yombalal la ko. Ndax damay jël benn exemple rek ci wàllu ëmb. Ndax yow mi jigéen bi dangay toog rek feebar, dem hôpital, docteur bi ne la dangaa tollu diggante, jox la carnet. Kon xale boobu Yàlla suñu borom def na ko ci sa biir muy 9 weer. Xale ba ne fa dara génnew ko fa kudul borom bi subxanahu wa taala moom mi ko fa dugal. Mais gone googu day judd set wecc ñu tilimal ko. Xale ba judd nga war koo takkal ay téere, war koo takkal ay béjjën, war koo naan ay tokkantal. Dëgg la, fii lañ ko fekk, mais day loo xam ne loolu yëpp ci xeetu njabar la bokk. Ndax gone bu juddoo day set wecc, du indi benn bàkkaar. Kon fi gone gu màgg dundu njabar rek, ci waajur yi ñoo ko dund loo. Ndax boo juddoo fekk say waajur, kenn du dem si njabarkat, kenn gëmul njabarkat, defe naan doo gëm njabarkat. Kon nag erreur bi yëpp nag ci waajur yi la. Tey ku fi sa doom màgg war a liggéey, liggéeyul, lu mu am dem jox njabarkat yi, yow mi waajur bi war nga seet sa bopp, xool ni ba xam ni yow noonu nga daan doxalee moo tax xale bi di doxalee noonu. Te lépp loo gis nag ci cadre borom bi la. Ndax tey ji yow nit ki lu mu am munoo koo iñaane iñaane ba loolu mu am borom bi dindi ko ci loxoom, munoo koo soxore soxore ba borom bi dindi ko ci loxoom. Lii war mooy nga ñaan borom bi, diw mi kat li mu am maa ngi lay ñaan Yàlla nga may ma lu mel noonu te na doon lu lew, ndax ñaq njariñu. Kon ñu ngi naan nag njabar yépp deuxième la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax njabar nag am na ku ne amul nag dalaa jàpp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax yéeféer yi njabaroon nañ ko mu jàpp ko. Kon dañ naan rek Yàlla nañu Yàlla musal ci njabar, Yàlla musal ñu ci ñi koy def, Yàlla musal ñu ci ku ciy dox. Te képp ku ci nekk it ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu delloo si sa xel, xam ne ci lii nga nekk nii du loo xam ne borom bi gërëm na ko. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu gudd fan bu ànd ak wër, musal ñu ci musiba ak balaa ci jamono yu mujj yi ñu nekk. Dinaan nag Laayante Biir ci Lislaam chaîne la boo xam ne ci wàllu diine lay dox, ci wàllu sunna lay dox, ci wàllu Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci lay dox. Muy chaîne bu am solo, te ku ci saxoo nag di ko seetaan, macha allah, di nga giddeeku nag, di nga dugg ci yoon bu leer bi. Ndax luy alquran di nga ko fa dégg, luy hadis di nga ko fa dégg, macha allah. Lépp loo xam ne rek lëndëm na ci sa xel, bu Yàlla dogalee rek nga abonné ci chaîne Laayante Biir ci Lislaam, macha allah, di nga teg sa tànk ci yoon bu leer bi. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mariam, macha allah, jazakillahu xayra wa barakallahu fiik. Yal na Yàlla sàmm la te barkeel yëngu yi. Alhamdulilah, jotaay bi am na solo lool. Barakallahu fiikum.